Foofu parce que Ahmed, lii c'est un réel problème de santé publique, il faut dire. En plus ndox yi, je pense que day fekkante nag ndoxu daaw bi moom fekk si na bu ren bi, parce que ndox mi ni mu baree nii, bu ndoxu daaw bi fekk siwul bu ren bi, jàppal ni li jot a taw ren yëkkatiwuñu ci benn jéego.
Waaw, xam nga bu fekkee gëmoo Yàlla, amoo dara imaan ci li ngay wax, Yàlla moom day toog rek bàyyi la ak sa bopp nag ba pare di la yokki problème ba xam ndax yow am nga solution ci lépp comme yaa mënal sa bopp. Bu Yàlla di taw ngay jël tawam di xool koo koy jiiñ te war cee ut solution. Yow mi doomu aadama mu jox la xel naan du sama nawet ak nawetu diw la, mu dencal la nawet boobu ak sa bos booleel la ko toog di la seetaan. Loolu la leen Yàlla def nii. Nawet yëpp la boole jox leen toog di leen seetaan comme nawet yi moom fexe ngeen di ko utal borom. Léegi beneen bi mooy foofu wax na ko ci wàllu populisme. Saa waay waa Kidira maa fàtte 80 milliards yi ñu leen fi diggoon. Mooy daaw.
Huit.
Sama benn grand séeréer mu ne ma bi ko président Diomaye waxee pël yi ñii uti ay coffre fort, ñii uti ay saaku, ñëpp teg seen kër di xaar 80 milliards yi. Ba fii may waxee ak yow am na coffre fort yu ñu fàtte kot yi, yenn yi xomaat na, gisuñu dara. Dige ak wax ju bari rek la ñu man. Ndox mii nag gis ngeen ay wax naanu ko. Ay jëfa ko fi jële. Fexe teg loo xamante ni c'est des plans d'urgence. Non seulement nit ñi wax nañ bay bëgg a dee, il faut vraiment un plan d'urgence pour aider non seulement population yi mais également des conseils interministériels pour jéem a ut des solutions durables par rapport ak li nga xam ne moom mooy xew Touba. Kenn waxu leen aussi ngeen jëlee ko fa dans l'immédiat, mais au moins population bi taal añ ci kaw ndox mi, ñi nga école yi nga xamante ni il risque de ne pas ouvrir ci période bi parce que dañoo inondé. Mais ñenn parents yu bëri taluñu yóbbu seen doom yi école parce que lu ñu dundee sax la ñuy am problème, parce que génn seen kër yi dafa mel ni dañ leen a tëj ci kaso. Seen matériel yàqu, seen i yére doom yàqu, seeni lal amatuñu fu ñu tëdd. Ñooñu nag bu ñu nekkee ci situation yi, il faut nga dem wallu leen d'abord balaa sax jëlee ndox mi. Mais ñooñu dañoo soxla wallu, soxla taxawu, soxla compensation. Mais loolu sax pour ñu am ko ci état bi, c'est tout un problème. Lu dul ay dige yoo xamante ne nii nekkuñu lu dul satisfaire seeni ñooñu nekk ci réseaux sociaux yi. Nu leen gars yi tuddee, am na nu leen gars yi tuddee daal, ñooñu daal nekk ci réseaux sociaux yi te ñu leen di tabaski, ñooñu la ñuy jéem a satisfaire tout le temps, te loolu amul benn njariñ. Pour man, il faut à un moment donné arrêter le populisme ay aller sur du réalisme.
Te école a ngi tijji itam, fàttewuñu ne Sénégal xamoon nañ fi li ñuy wax abri provisoire, parce que école yu bari dans la banlieue dafay inondé ba ñu toxal xale yi wutal leen foo xamante ne mën nañ fa jàng moomoo ñu tuddee ko abri provisoire. Est-ce que yooyu itam ren duñu faire face à ça? Parce qu'il faut dire que ndox mi ma gis dans Dakar et ses artères, xam nga sax yéen Touba ngeen di wax, mais man dans Dakar et ses artères parfois je vois des vidéos. La dernière fois gis naa benn vidéo, un gars qui disait bu ngeen bëggee maison pied dans l'eau ñëw leen fii. Je sais pas si vous avez vu la vidéo. Mu génn taxaw buntu këram jël vidéo. Ça semblait drôle, mais c'est vraiment très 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 alarmant que nit ñi ñu war a obligé dëkk ak li nga xamante ni moom moo di ndoxu taw yi.
Waaw, c'est-à-dire impact négatif bi nga xamante ni moom la nawet bi, c'est-à-dire inondation yi di def dafa bari. Au-delà de ces maladies, wax nga ko léegi, xale yi nga xamante ni dañoo war a jàngi, école war a tijji ci début de semaine bii. Yenn écoles yi nga xamante ni fees na, amul ndox, mais am na ci école yoo xam ne dañ cee dëkk dans la banlieue dakaroise. Fii nii, fii suñu dëkk bi Pikine, man sama koñ barki na taw bii passé bi ma génnee sama bopp koñ, am na benn école bu nekk foofu noonu, mais bi ma rombee ci guddi gi dama fekk ay nit dëkk fa, nekk fa, parce que ndox mi nangu na seen kër ba ñoom amuñu fu ñu fanaan, te dañoo yor ay xale yu ndaw, foofu lañ leen dugal. Donc am na ci ay écoles yoo xamante ni nit ñi dañ fa dëkk, am ci école yoo xamante ni ndox mi nangu na ko. Donc concept bi ñuy wax ubbi tey jàng tey, c'est-à-dire mënta nekk. Ubbi tey ci weer bi, jàng ci weer bi sax mënta nekk, parce que am na ci école yu bari yoo xamante ni ndox mi daf ko nangu. Maintenant gis nga dafa am Mouhamed ak Fofana lu ñu wax lu important mooy le populisme bi nga xamante ni moom la ñuy jiitee réew mi. Xam nga boo xoolee dans tous les mondes, am na benn étude bu nga xamante ni defoon nañ ko sur le populisme des organisations allemandes qui l'ont fait. Dañu ne dañu def recensement dans tous les pays yi nga xamante ne les populistes ñoom ñoo ko jiite. C'est-à-dire Bu ñu nekkee dans l'opposition, ils ont des discours populistes, moom la ñuy accéder au pouvoir. Ñu ci bari bu ñëwee dañuy bàyyi ce populisme là jiite li nga xamante ni moom mooy réew mi avec des idéologies ak ay programmes. Mais ñi ñu gis ne dañoo ñëw accéder au pouvoir, continuer le populisme à l'instar de ce régime là, ñenn ñi ñu ci bari, 99 % yi ñu ci bari, ils perdent le pouvoir avant même seen mandat di jot. Ñeneen ñi benn mandat la ñuy def, parce que tout simplement populisme yorul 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 ay yorul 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 réew. Parce que quand tu gouvernes avec le populisme, ci leen lenn rek ngay nekk, mooy vouloir satisfaire ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci réseaux sociaux yi, ay dige yoo xamante ne doo ko def. Ba léegi on n'en parle plus. Mooy li nga xamante ni moom mooy milliards yi ñu waxoon dañ koy yóbbu Bakel, on n'en parle plus. Keroog rek am na ci ku ma ci interpellé, mu ne poser la question à savoir fan la milliards yi nga xamante ni moom la ñu waxoon ne Bakel moom lañ ko fa yóbbu, milliards yooyu fan la mujjee. Et pourtant bi nga xamante ni ñu ngi bëgg a tere Bougane Gueye Dany pour mu dem Bakel ba moom, il avait dit concret boo xamante ni tey daf ko doon yóbbu mu accéder directement ci population bi, loo xamante ni moom yoroon na ko pour yóbbul ko population bi. Ñu ne ko yow doo dugg Bakel, waaye ñun dig nañu waa Bakel huit xaw ma ñaata milliards yoo xamante ni dinañ leen ko jox. Atu Yàlla ba suñu jonn Yàlla tey waa Bakel gisuñu dara. Donc ça, c'est un problème. Maintenant looloo tax nag ñoom dañoo jël inondation yi, ñu ni ñàkk mënu ki nga xamante ni moom mooy Macky Sall moo tax nit ñi nekk ci guuta ci biir ndox mi. Ne Macky Sall amul benn vision, amul benn stratégie pour xeex li nga xamante ni moom mooy inondation yi. Léegi nag ñëw nañ ci bopp réew mi, inondation yi ñëw nañ. Et puis boo xoolee li nga xamante ni moom mooy moom la Touba di dund ak la banlieue dakaroise, moo gën a métti sax jamono ji ci at bi nga xamante ne toog nañ fi ci Macky Sall li mu fi def. Parce que tout simplement, Ahmed wax na ko tey, boo ñëwee ne nawet bi du suñu nawet, Yàlla day xaar ba déwén mu indil boole ñaari nawet yi jox la ko muy sa nawet. Donc ça c'est un problème. Fi may daanalee, wax nga léegi li nga xamante ni moom mooy ndox. Waaw, ndox bi, ndox yi fekkante. Mais ak ginnaaw raay ñi ma nuyu sànq, ak ginnaaw raay nord par exemple, soo fa demee am na ci koñ yoo xamante ni maanaam at bi yëpp ndox bi foofu lay nekk, du bouger. Am na ci ndoxu daaw boo xamante ni am na ci koñ yoo xam ne ndoxu daaw, maanaam ndoxu ren fekkaat na ko fa. Donc ça, c'est un problème. Il faut véritablement benn vision ak ay stratégie yoo xamante ni dina war mën a teex ñu xeex inondation yi.
Xale bi nee na Ndiaga, est-ce que bañuñu? Parce que kenn du gis quand même nga nekk citoyen, gis sa ay co-citoyen nekk ci ndox, di ci fanaan, di ci togg, di ci yekk, entre autres. Moom nee na jàpp na ni bañuñu jële fi ndox mi, mais solution boo bu ñu jëlee fi ndox mi lañ xamul, certainement manque d'expérience.
Waaw, nuru na ko nag, c'est-à-dire que parfois nga am yéene te doo man. Mais bëri na lu dal askanu Sénégal, bëri na lu dal Touba. Li wolofkat ba di wax ni am kilifa mooy li gën, ñàkk ko mooy li yées. Am na ay jamonoy politique yoo xam ni Sëñ Muntaxa daa mujj di génn di artu. Am sax ñoo xam ni ca dëkk bu sell ba la ñu dëkk, waaye bu sëñ bi waxee, seen leader wax, ñu jëfe seen jëfi leader, bàyyi jëfi Sëñ Muntaxa. Loolu nag waroon naa tax rek ak ni Touba jàppale woon li nga xam ne moom mooy projet bi, xeex ci xeex bu rëy, waroon naa tax rek ñoom ñu jéem dara ba même bu ñu xamee ni mënuñu sax, waa Touba xam ne ñoo ngi jéem. Gis nga, boo demoon ci quartier bii di Kawsara Fall Touba, nga dem ci quartier bii di Ngiraaneen, wala nga dem ci quartier bii di quartier Maam Jaara, am na famille boo xam ne bi ñu leen di génne kër gi, auto ambulance moom moo ñëw génne mag ña nga xam ne ñoo nekkoon ca kër ga pour rawale leen.
Ndax taw bi, ndax ndoxu taw bi.
Ndax ndoxu taw bi. Ñaareel bi, Yàlla ko maanu la. Amoon na ay canalisation yu fu ñu nekkoon biir Touba yoo xam ne jéemoon nañ ko fa ci ñi nga xam ne ñoom ñoo fi jóge. Pourtant ay nit a jëloon ay nit fay leen, ñu jël ay puno, jël ay suuf, ay saaku suuf di fatt canalisation yooyu. Ba ñoom ñu xam ko, ba nga xam ni seen première mois ci pouvoir rek, li ñu njëkk moom mooy nañ def set setal. Xam nga lu opération fattar ni la woon, parce que lañ fattoon lañ doon fattar ni. Mais teewul bi ndox mi ñëwee Touba, nu mu def tey la gën a bari. Moom moo ngi koy wax, amee nga koy gën a wax. Dañoo taxaw di xaar solution Touba daaw. Ministre bi taxaw ci publiquement ni lii du suñu nawet, lii du suñu nawet. Touba am yaakaar ni nawetu déwén ba kon solution dina am nawetu déwén.